الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. فما أعظم هذا الدين، ما من خير في الدنيا والآخرة إلا دلنا عليه وأرشدنا إليه، وما من شر إلا حذرنا منه ونهانا عنه. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق. وهذا الدين العظيم أيها الإخوة يقوم على أساس إخلاص العبادة لله تعالى وحسن المتابعة للنبي الكريم صلى الله عليه وآله وسلم، والسير على منهاج الصحابة الكرام رضوان الله تعالى عليهم أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال جل وعلا: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla subhaanahu wa taala mi suñu boroom, moom mi nga xamante ne mooy ki tedd, ki xereñ ki, ki xarala ki ci ay mbiram, moom boroom bi nga xamante ne mooy jéggale xaakoonu bakkaar yi, mooy yërëme xaakoon bi, moom boroom bi nga xamante ne mooy ki sàkk te mooy ki xam la mu sàkk, mooy kiy dégg waxi jaamam yi ba ci xorondom wi nekk ci biir suuf, ba ci jën wi nekk ci biir géej. Moom borom bi subhaanahu wa taala mooy kiy gis jëfi jaamam. Moom borom bi subhaanahu wa taala mooy jéggale xaakoonu bakkaar yi, waaye mooy kiy nangu tuubi ay jaamam, mooy borom mbugal mu tar mi. Moom borom bi subhaanahu wa taala mooy borom kattan di borom doole. Amul kenn kuñ war a jaamu ci dëgg ku dul moom, ndax ci moom la ñuy dellu. Yàlla rek a màgg, Yàlla dong mooy ki màgg. Amul kenn kuñ war a jaamu ci dëgg ku dul moom. Moom dong mooy ki màgg, moom dong la ak màgg ñeel, te moom rek lañu war a sant. Mbokki jullit yi, nañu xam ne suñu borom Yàlla subhaanahu wa taala dottil nañu ay xéewal yu mag, waaye wàcceel nañu li nga xamante ne moom mooy ay xéewal yoo xamante ne yu bëree bëri. Ci sant gi ñuy sant suñu boroom, ci la xéewal yooyu di dese suñu biir, ci la xéewal yooyu di fi nee. Waaye ci wet di njëkk googu ñu suñu boroom defal, ci la xéewal yooyu di yàqoo, waaye ci lay jeexee. Ndax suñu boroom Yàlla subhaanahu wa taala bokk na ci li mu dogal, mooy bu ñu ko santee ci xéewalam yi mu dolli ñu, waaye suñu weddee xéewalam yi, moom borom bi subhaanahu wa taala la mu ca teg mooy mbugalam lu tar la. Kon mbokki jullit yi, nañu xam ne xéewal bi gën a màgg ci xéewal yi borom bi subhaanahu wa taala mooy xéewal gu màgg gi ñuy wax lislaam. Borom bi subhaanahu wa taala, xéewalug lislaam gi xéewal la goo xamante ne xéewal la gu màgg. Waaye tamit daal di ngoy ci buumu borom bi subhaanahu wa taala, ngoy ci diinay borom bii nga xamante ne mooy diine ji matale, mooy diine ju mat, mooy diine ji nga xamante mooy diine ji jub, mooy diiney dëgg. Loolu bi maanaa dafa bokk ci xéewal yi suñu borom Yàlla xéewale. Moo tax suñu borom Yàlla addu ci Alquran mun a ngoy leen, jafandu leen bu baax ci buum ak Yàlla gi, yéen ñëpp, te bu leen tàqalikoo. Yéen ñëpp, yéen jullit ñëpp, na ngeen ngoy te téye ci buum ak Yàlla gi te bu leen tàqalikoo. Na ngeen fàttaliku xéewal yi leen seen borom Yàlla defal ca ba mu leen fekkee ngeen nekk ay noon, nekk ñoo xamante ne ay xol yu wuute ngeen yore, yore ay bi maanaa xeet yu bojjikante, Yàlla indil leen lislaam, bennale leen ci suufu drapeau laa ilaha illa Allah. Mbokk yi, Yàlla subhanahu wa taala mu ne ngeen mujj soppeeku nekk ay mbokk. Mu ne fàttaliku leen bu baax a baax loolu nga xamante mooy xéewal googu, ndax nekkoon ngeen ci pindab sawara, moom Yàlla subhanahu wa taala mu xettali leen. Mu ne nii nag la borom bi di leerale li nga xamante mooy ay kéemaanam, ndax ngeen mun cee jaaree ba jub. Mbokki jullit yi, kon amul lu gën a màgg diine ji, ndax amul lenn luy aw yiw loo xamante ne yiwu àdduna la wala yiwu alaxira la, lu dul diine ji leeralal nañu ko. Waaye amul lenn luy mbon, lépp loo xamante ne mbon la wala loo xamante ak réer la, lu dul ne diine ji daal di nañu koy leeralal. Mbokki jullit yi, kon loolu sant Yàlla subhanahu wa taala la. Borom bi wax na ci Alquran, di wax ci làmmiñ waa ajana, mu ne cant ñeel na Yàlla mi nga xamante ne moo ñu gindi ngir lii nga xamante ne moom mooy ajana ji, moo ñu gindi ngir ñu am xéewal gii, moo ñu gindi ngir ñu am ndam lu rëy li ñu am tey. Moom borom bi subhanahu wa taala, bu dul woon ak mbaaxam kon ñun duñu gindeku, bu dul woon ak mbaaxam, bu dul woon ak bi maanaam li nga xamante mooy ngëneelam, kon duñu gindeku. Dëgg dëgg li ñu yonente yi indiloon nekk na dëgg. Mbokki jullit yi, nañu xam ne diine ji muy diine lislaam, diine ju màgg la, waaye nag mi ngi taxaw ci kaw ñaari kenu. Diine lislaam mi ngi taxaw ci kaw ñaari kenu. Kenu bu jiitu bi mooy jaamu Yàlla, sellal jaamu gi. Ñaareel bi moom mooy rafetal toppandoo ak roy gi ngay roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, diine ji mi ngi tegu ci kaw ñaari kenu. Benn bu njëkk bi mooy lépp lu waay di def na jaamu suñu borom Yàlla subhanahu wa taala te sellalal ko jaamu gi. Jaamu woo Yàlla ngir ne bàyyi koy def, wala jaamu woo Yàlla ngir maama koy def, da nga koy jaamu ngir ne moom borom bi subhanahu wa taala moo santaane jaamu gi. Waaye nga jaamu Yàlla subhanahu wa taala it royee ko ci yonent bi, doo ko teg ci say xalaati bopp, doo ko teg nii laa ko gisee nit ñi di ko defee, waaye lépp looy def gëstu ko ba xam na ko yonent bi defee woon nga defee ko noona. Mbokki jullit yi, suñu borom Yàlla wax na ci Alquran, mu ne képp koo xamante ne am nga njort lu rafet na da nga taseeg sa borom, mu ne kon nag del jëf-jëf ju yiw, jëf ju baax, te nga bañ a bokkaaleeg sa jaamu borom subhanahu wa taala kenn, nga bañ a bokkaaleeg Yàlla subhanahu wa taala kenn. Mbokki jullit yi, nañu xam ne xéewali Yàlla yu mag yi bokk na ci bi man dafay war ci ñëpp ñu koy sante suñu borom subhanahu wa taala, waaye bokk na ci xéewalu li nga xamante ne moom mooy kóolute. Am réew bu fa kóolute amul, bi maanaam réew ma du dem. Réew moo xamante ne guddeeg bëccëg ñu ngi ci xeex, réew moo xamante ne guddeeg bëccëg ñu ngi nekk ci bi maanaam danger, loolu musiba la. Te bi maanaam bokk na ci xéewali Yàlla yi mooy mu defal ñu li nga xamante ne moom mooy ak dal, defal ñu li nga xamante ne moom mooy ak kóolute, defal ñu kóolute suñu diine. Suñu diine tey ana li nga xamante ne moom mooy kóolute gi. Kóolute googu dafa bokk ci xéewali Yàlla yi. Kon dafa bokk ci yi nga xamante suñu borom Yàlla commencé na koy rocci, mooy amatuñu kóolute, amatuñu sécurité suñu diine, amatuñu sécurité suñuy bakkan. Ndax bés bu nekk yéen a ngi dégg agression yi, bés bu nekk ñu ngi faat bakkan yi. Wax naa ko ci bërëb bi, wax naa ko ci ay bërëb yu bëri, nee naa bakkanu ginaar ci boppam moo gën a cher bakkanu doomu aadama tey. Bakkanu ginaar moo gën a cher bakkanu doomu aadama tey. Ndax ginaar boo bëggoon a rey ginaar da nga jëndi, waaye bakkanu doomu aadama da ngay génn ci mbedd mi fekk ay nit ñu tëdd. Lan ñii ay oto leen di rey, ay accident la, ñii ay bande leen di rey, ñii yu kenn xamul, ay mbir yoo xamante ne yal nañu Yàlla defal li nga xamante moom mooy jàmm. Amatuñu sécurité ci suñu wér-gu yaram. Tey jii ñu ngi doon yuuxu ci at yi passé, ci at bi passé, li nga xamante ne mooy mbas mi nga xamante ne moo lëmbee aduna, ñu naan ko corona. Nii ren jii encore ati ñu ngi ñëwati naan ay troisième vague ati ki kenn xamul. Te troisième vague boobu nga xamante ne moom la ñuy wax, di yuuxu guddeeg bëccëg ak bëgg a delloowaat nit ñi ci biir kër yi, bëgg a tëyaat nit ñi ci biir kër yi, dara indiwu ko lu dul ña nga xamante ne ñoo waroon a defar, ñoom ñoo ko fi indi tey. Ndax ñoom ñoo yenu fi ay nit di wër ak ñoom adduna bi, dagale ay mbooloo. Stade yaa ngi nii ubbi, li nga xamante ne moom mooy làmb jaa ngi nii ubbi waat na, football baa ngi nii. Ndax li nga xamante ne mooy bu yàggul rek, xam ngeen ne championnat bu Europe, xam ngeen ne bu yàggul gii wala ci semaine bii passé lay door a jeex. Léegi nag bu ñu demee ba lu mel noonu di am, ñu mun a tëj li nga xamante ne mooy Kaaba ga, na kenn du aji, kenn du aji, bëgg a tëjaat jàkka yi, na kenn du dem si jàkka yi, bëgg a tëjaat école yi, ne bu ñu jàng.
Loolu ay caaxaan lay nekk. Bu yàggee day daal di nekk li nga xamante ne mooy ay caaxaan. Ndax nit lépp lu muy tere dafa war a jiitu ca tere ba. Lépp looy tere da ngaa war a jiitu ci li nga xamante ne moom ngay tere. Waaye doo dagale say mbooloo, jëlee ay mbooloo fu ne nga leen di yóbbu fu ne, wër ak ñoom ba mu neex la, nga ñëw nag ne waaw léegi troisième vague ñëw na, nañu toog, nañu maanaam nañu toog, nañu tëjuwaat ci kër yi, nañu delluwaat buum ca mboy mboy ga. Ma ne mbokki jullit yi, dama ne xéewal gi ñu Yàlla jox, suñu ko weddee, suñu weddee njëkk li ñu Yàlla defal, borom bi day daal di indi li nga xamante mooy ay duma rek. Mbokk yi, nañu xam ne li nga xamante ne moom mooy xéewal yooyu bokk na ci li nga xamante ne moo koy saxal, mooy saxal xéewal yi ci ñun, mooy nañu sax ci li nga xamante mooy ngëm Yàlla subhanahu wa taala, jaamu Yàlla subhanahu wa taala moom dong, tënku ci sharia am, tënku ci sharia. Suñu tënku woon ci sharia rek, lii lépp day daal di, bi maanaam day daal di nax saay. Mooy jaamu suñu borom, bañ ko bokkaale kenn. Ndax tey am na ñoo xamante ne taxawoon nañu fi di wax ne ñoom de mën nañu ci corona bi, buñ leen joxee hélico, ñu jox leen avion, ñoom daañu fi jëlee corona bi. Anañu? Anañu? Ana ñi fi doon yuuxu, kenn ku nekk di wax ne diwoo mën, diwoo mën? Tey ñooñu ñëpp kenn xam, ñoom ñëpp ñi doon wax ñëpp, kenn ci ñoom munta feeñ taxaw ne lii mën naa ci dara. Ndax koo ca dem di ko seeti sax, da ngay dégg ñoo la fatu na. Dañuy daw nit ñi léegi comme ñoom ni ñuy dawee li nga xamante ne moom mooy corona bi. Loolu lépp lan la? Suñu borom Yàlla subhanahu wa taala mooy wane kattanam, mooy wane dooleem, mooy wane li nga xamante mooy mën-mënam, moom borom bi subhanahu wa taala. Bëri xaakoon na am réew mu Yàlla subhanahu wa taala joxoon li nga xamante ne moom mooy doole, jox ko li nga xamante ne moom mooy nguur, jox ko li nga xamante ne moom mooy sécurité, jox ko li nga xamante ne moom mooy kattan, jox ko kóolute ci lépp. Waaye réew ma dema dema dem ba fuuy, dem ba daal di weddi li nga xamante mooy xéwali borom bi, borom ba daal di indi li nga xamante ne moom mooy mbas, wala mu indi ay duma teg ko seen kaw. Borom bi wax na ci Alquran: wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fa kafarat bi an'umi llah fa adaqaha Allahu libaasa aljuu'i walxawfi bima kaanu yasnaun. Borom bi subhanahu wa taala nee na, man Yàlla tegal naa leen fii ab léeb, saddal naa leen ab léeb. Mu ne ab dëkk boo xam ne dafa nekkoon dëkk bu dal, dëkk boo xamante ne Yàlla subhanahu wa taala wërsëg wi fu ne la daan bàyyeekoo. Waaw, ñu dem ba mu yàgg, ñu daal di weddi li nga xamante ne mooy xéewali borom boobee. Borom bi daal di leen di indil li nga xamante mooy ay xeeti mbas, indil leen ay duma, solal leen yërey xiif, solal leen yërey tiitaange. Ndax nag loolee la ko indi mooy sababu lañ doon def, jëf ya ñu doon def, jëf yi ñaaw ya ñu doon delloo Yàlla, loolu moom la leen Yàlla subhanahu wa taala duma. Mbokki jullit yi, nañu moytu li nga xamante ne mooy li ma commencé gis ci réew mi, mooy jikko yu yàqu yi. Dem ba nga xamante ne saboté diine, saboté diine. Nga gis ay kilifa yu ñu naan ay kilifa yi diine lañu, su weeru koor jotee dañuy mel ni ki ñu jëfur. Télévision bu ne, plateau bu nekk ñu invité leen fa, te balaa ñu faa jóge rek wax fa njombe goo xamante ne nii day dal ci kaw lislaam, wax fa ak njombe goo xam ne day dal ci kaw lislaam. Bu teyee ñu wax ci wàllu li nga xam te mooy mariage, bu ëllëgee ñu wax ci leneen ak leneen, bu ginnaaw ëllëgee ñu wax. Te nag ñu ne nag ay boroomi xam-xam yi diine lañu, ñu ne ay kilifa yi diine lañu. Lii am ci dëkk bi, ñi nga xamante ne ñoom ñoo taxaw ne dañuy sàmm li nga xamante ne mooy jikko yi, war nañoo mun a defaat beneen mbooloo boo xamante dañ naan dañuy sàmm li nga xamante mooy pas-pas yi. Nañu sàmm pas-pas yi jiitu, jiital bi maanaam sàmm pas-pas yi, ndax bu ñu amoon ñoo xamante ne dañuy taxaw pour sàmm pas-pas yi, boroom xam-xam yi di leeral pas-pas ba mu leer, bu boobaa bu jikko ñëwee rek day daal di tegu ci li nga xamante mooy raay bi. Waaye boo ne da ngay defar jikko yi te pas-pas bi baaxul, ma ne dara du fi baax. Buñ ne nañu defar jikko yi te pas-pas yi baaxul, mu am ñoo xamante dañuy fas ne am na keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, koo xamante ne day def ci jaamam yi li Yàlla di def, bu Yàlla ñëwul moom mun naa remplacer Yàlla. Loolu li fekk am na ñu koy gëm ci seeni xol, loolu munta defar jikko, munta defar, bi maanaam munta defar am réew. Kon dañu defar pas-pas yi, al aqidatu awalan law kaanu yaalamuun. Loolu moom mooy li jiitu. Ñaareel bi mooy gis nañu tey suñum réew ci li nga xamante ne mooy fitna yi fi am, mooy di jéem a daganal lu Yàlla araamal, di ci jéem a wax. Am ñenn ñoo xamante dañuy jéem sax di jox ñooñu doole, ba ñooñu di am sax audacité bi maanaam di taxaw naan dañuy porter plainte ay imam wala ñuy porter plainte ay boroomi xam-xam.
Ñu teg ko fan ci réew moo xamante dañ ne 95% ay musulmans lañu. 95, bi maanaam 95% ay musulmans. Ba pare ci biir réew moomee, boo taxawee nga ne Yàlla nee na, am ñu taxaw ñu ne lu tax nga naan fi Yàlla nee na. Boo nee Yàlla nee na, ñu ne lu tax nga naan Yàlla nee na. Ay nit di taxaw di vanté wu, di wone seen bopp guddeeg bëccëg ci seenu caay-caay ak seenu mbon. Loolu nga xamante ne moom la ñuy wax muy borom ñaari tur yi. Loolu bi maanaa am na ci réew mii, ci ñoo xam ne dañoo jikko woo jikko ya, am ñoo xam ne dañoo sol colka gi. Taxawal léegi ci kaw tëli bi, 100 xale yu góor yu la romb, 98 ya ak 8 yépp dañuy sol solu go bi maanaa borom ñaari tur yi. Colka yooyu rek la ñuy sol. Kon loolu ci boppam mi ngi ci réew mi, saawaan fi baawaan fi lool. Ana borom xam-xam yi, ana kilifa yi, ana ñi nga xamante ne ñoo war a wax, ana ñi nga xam ne bu ñu waxee ñu déglu leen? Kenn du wax. Ndax nag lu tax duñu wax moom mooy bi maanaam ñu bëri ci ñoom, ñenn ñi dañuy wax naan bi maanaam ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa. Yal nañu Yàlla defal jàmm. Mbokki jullit yi, nañu moytu di tuutal ak di woyofal bakkaar. Nañu moytu di tuutal ak di woyofal bakkaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne woon nañu moytu leen juróom-ñaari bakkaar yoo xamante ne nii day alege, juróom-ñaari bakkaar yoo xamante ne mun na toroxal doomu aadama ci aduna, indil ko ëllëg ay duma ci biir sawara. Ñu ne ko juróom-ñaari bakkaar yooyu mooy yan? Mu ne ba ca jiitu mooy bokkaale ak Yàlla. Bokkaale ak Yàlla. Mbokk yi, fii ngay dégg tey ku taxaw ne man samay mbir jox naa ko diw, man diw laa yaakaar aduna ak alaxira, diw mooy borom jamono, diw mooy borom na am mu am. Nga gis nit koo xamante ne day bëgg a doom, mu taxaw ci bàmmeelu nit ne ko yow diw, yow lay ñaan may ma doom. Nga gis nit koo xamante ne day am bi maanaam li nga xamante ne mooy aajo bu të, mu taxaw ci kanamu bàmmeel di yuuxu turu kooka naan ko yow bi maanaam sëñ bi yow laa yaakaar ci nangam. Bokkaale ak Yàlla googu yonent bi sa sallam tere na ko, moom la jiital ci biir xadis bi, moom la jiital ci xadis bi. Ñaareel bi mooy ak njabar. Ak njabar ni mu yaatoo tey ci réew mi. Njabarkat bi ki commencé njabar léegi, da ngay gis balaa 2 weer, 3 weer, nga gis muy tabax ay building, nga gis muy yore ay oto yu cher, nga gis mu commencé changer ci li nga xamante ne mooy dundin wi. Ndax lan? Ndax nag ña koy seeti mooy ay kilifa ci wàllu aduna, ay kilifa ci wàllu diine ñoo koy seeti di ko jox li nga xamante ne moom mooy bi maanaam alal. Kon njabar googu bëri na tey ci réew mi lool. Ñetteel bi mooy faat bakkan. Faat bakkan boo xam ne Yàlla araamal na ñu faat ko, ba faat bakkan boo xam ne Yàlla araamal na ñu faat ko lu ci dëgg. Ak lan? Ak lekk riba. Lekk riba ni mu bi maanaam ni mu bëree tey. Ak lekk alalu jirim, lekk alalu jirim. Ak bés boo xamante ne bi maanaam diggante jullit ñeeg yéefar yi dañoo jàkkaarloo, nga wane ca ginnaaw. Bés bi nga war a taxaw wax dëggug Yàlla gi subhanahu wa taala, nga ne du ma wax dëggug Yàlla gi ndax ragal naa su ma waxee dëggug Yàlla gi keroog bi maanaam du baax ci man. Wala diggante lislaam ak kéefar jaamaarloo, yow jullit bi nga wane ginnaaw daw. Beneen bi mooy ak di ŋàññ di xas, di ŋàññ di xas ak di teg ay tuuma nit koo xamante ne ku set wicc la. Maanaam jigéen ju set wicc, jigéen ju set wicc ku laab nga di ko tuumaale li nga xamante ne mooy lu bon. Wala nga fekk as gor soo xamante ne su set wicc nga di ko tuumaal li nga xamante ne moom mooy lu bon. Yal nañu Yàlla defal jàmm. Mbokk yi, suñu borom Yàlla dafa wax ne wa man yaksib xati'atan aw ithman summa yarmi bihi bari'a faqad ihtamala buhtaanan wa ithman mubina. Tey loolu moom mooy li am suñu réew. Suñu réew tey li fi nekk mooy diw neexuma, dinaa fexe ba suruxal ko, dinaa fexe ba jël tuuma teg ko, dinaa fexe ba jël tuuma goo xamante ne day wër aduna, yàqal ko adunaam, yàqal aduna njabootam. Kon loolu ci boppam suñu borom Yàlla sootaal tere na ko. Mbokki jullit yi, nañu xam ne bi maanaam njaboot gii ñu Yàlla jox, dañ leen a war a yar, dañ leen a war a teg ci li nga xamante ne mooy yarab diine, xamal leen lan mooy seen diine, xamal leen seen boroom, xamal leen seen yonent, jàngal leen ay jikko yu rafet na ko yonent bi doon jàngale saxaaba ya. Noonee war nañ ko def ci suñu njaboot. Te xam ne nag suñu borom Yàlla soo dafa ne yéen gaa yi gëm Yàlla, na ngeen fegal seen bopp sawara, fegal ko seenu njaboot. Mu ne sawara woo xamante ne nag tàkk-tàkk ba la koy tàkkal ëllëg ay xeer la ak nit. Mu ne am na fa ay malaaka yoo xamante ne yu tar, bu nekkee doole ngay jaay ñoo la ko ëppale, bu nekkee soxor ngay jaay ñoo la ko ëppale. Mu ne ñooñu nag nekk nañ ñoo xamante ne la leen Yàlla sootal sant moom la ñuy def te duñ ko mooy benn yoon. Mbokki jullit yi, nañu xam ne diine ji diiney laayante biir la, diine ji diiney laayante biir la.
Ki jiite am réew dafa war a nekk koo xamante ne dafa war a nekk ndey ji seex, dafa war a nekk ku am yërmande, dafa war a nekk koo xamante ne dafa war di bàyyi xel Yàlla subhanahu wa taala ci bi maanaa ci ñi mu jiite. Omar ibnul Xataab ci jamonoom dafa am benn waay bu ñuy wax Muayqiib. Omar ibnul Xataab da koo joxoon li nga xamante mooy baytul maal, mooy fi nga xamante mooy nekkoon trésor bi, moom la ko Omar dénkoon. Benn bés mu am bagage yoo xam ne dafa war a ñëw, war a dugg ci baytul maal. Omar ne kon nañ nettoyé baytul maal. Ci noonu ñuy nettoyé baytul maal, Muayqiib for fa benn dërëm ci suñu jamono bi, comme su ma doon misaal suñu jamono bi, mu for fa benn dërëm. Ba mu foree dërëm bi, moom Muayqiib, mu daal di gestu rek yem ci benn xale, ndekete doomu Omar ibn Xataab la. Mu daal ne ko: "Eh xale, am dërëm bi nga dem jëndee ko tàngal, lii de moom jëriñul, laa yusminu wala yughni min juu." Xale bi daal di jël xaalis bi di génn, tasee ko Omar ibn Xataab di dugg. Omar ne ko: "Loo yor?" Mu ne ko: "Dërëm." Mu ne ko: "Foo ko jëlee?" Mu ne ko: "Muayqiib moo ma ko jox." Mu ne Muayqiib: "Dërëm bii nga jox sama doom ji, foo ko jëlee?" Mu ne ko: "Dañ doon bale rek biir trésor bi, far ma for fi dërëm bii, ma xam ne dërëm la, dërëm moom jëriñul, du amul lu muy wàññi, ma jox ko xale bi ne ko dama nga jëndee ko tàngal." Omar poñe Muayqiib ne ko: "Yow Muayqiib, ana loo ma bañee? Muayqiib, ana lan laa la def ba yéenee woo ma yërmandey borom bi? Yow Muayqiib." Mu ne ko: "Nan lay def ak xeetu Muhammad, ummatu Muhammadin, yawmal qiyaama, bu ñu ma taxawalee ci kanamu borom bi, ne ma: yow Omar ibnul Xataab, da nga doon jël alalu jullit ñi di ko jox sa njaboot, ana looy may wax suma borom keroog?" Mbokk yi, Omar ibnul Xataab bu nekkee moo doon tiit lii, ana ñun suñu jamono bi nga xamante ne dañuy jël, da ngay jiital nit mu jël alal réew mi di ko jox ay jabaram, di ko jox ay mbokki jabaram, di ko jox ay doomam, di ko jox ay xariti doomam, ñuy fawee alalu réew mi di ko pasar pasaree. Ba ngay dégg ñu naan la am na ci koo xamante ne doomam sàcc na ko tollu 250 millions, 250 millions ci saaku xaalis. Ngay gis lu mel noonu ci réew mii, réew mun naan réew mu ndóol la, réew moo xamante ne ba tey am na ñuy jàng ci ay sàkket, réew moo xamante ne ba tey am na kër yoo xamante ne bu ñu añee duñu reer, réew moo xamante ne am na ñoo xam ne dañoo feebar war a faju, fajuwuñu, réew moo xamante ne tey ci boppam am na ñoo xamante ne tey, bi maanaam li leen Yàlla soo teg ci ay nattu, kenn mënu la koo wax. Omar ibn Xattaab doon toog di jooy, di wax naan: "Wallahi law atharat baghlatun fi l-Iraq la sa'alani Allahu yawma alqiyama lima lam tuslih at-tariqa ya Umar." Mu ne wallahi benn baxla, benn baxla muy doomu fas ak mbaam, mu ne bu nekkoon ne dafa fakkastalu ci Irak, mu ne yawmal qiyaama sama borom Yàlla dina ma taxawal ne ma: yow Umar, lan moo tax defaroo yoon wi ba mbaam di fakkastalu? Kii xalaat ay mbaam, kooku ndax dina sàggane doomu aadama yi? Ndax dina sàggane doomu aadama yi? Laa wallahi, laa wallahi. Kon mbokki jullit yi, nañu bàyyi xel bu baax a baax. Boo jiitee am réew, da nga war a am yërmande, da nga war a am yërmande ci réew ma. Waaye doo ñëw jiite am réew di jàpp ña nga xamante ne ñooy ña nga xamante ne ñoom ñoo war a wax ñi ngi déglu leen, nga leen di accuser, di leen di tuumaal, di leen di teg ay tuuma yoo xamante ne dañuy dem ba tuuti ci kanamu doomu aadama yi, muy imaam yi, muy borom xam-xam yi. Tey dem nañu ba nga xamante dañ leen a tuutal ba imaam yeeg borom xam-xam yi tollootuñu sax luy tolloo bi maanaam laafu yoo, peeseetuñu sax luy tolloog laafu yoo ci réew mi. Mbokk yi, ñu jël ñoo xamante ne ay borom ñaari tur, jël ñoo xamante ne ay feccekat, jël ñoo xamante ne ay taaxuraankat, jël ñoo xamante ne ay bërekat, ñu jël ñooñu teg leen ca kaw, ne leen yéen, yéenay gaa yi, ku bëgg a tekki na mel ni ki yéen. Mbokk yi, ndax tekki mooy loolu? Ndax tekki mooy nekk ci lu neexul Yàlla subhanahu wa taala? Ndax loolu mooy tekki? Déedéet, tekki mooy nga teg nekk ci santaane borom bi subhanahu wa taala ba borom bi daal di ñëw ak i mbiram. Kon mbokki julit, nañu xam ne kon buur dafa war a nekk koo xamante ne dafay am yërmande, dafay am yërmande ci ñi nga xamante ne ñoom la jiitu. Waaye doo wax ne bi maanaa man de ku ànd ak man rek lu la neex defal. Ba ngay dégg tey ci assemblée nit ku ñemee taxaw naan nit boo ma toppee, bu ñu génnee léegi boo ma toppee nga ñam ay jaasi, bu ma génnee léegi nga topp moom nga ñam ay jaasi ci biir assemblée, ngay tiital doomu aadama yi. Te tey ñu ngi yuuxu di wax naan am na loo xamante ku ko def dañ naan ab terroriste nga. Kon kaddu googu ñu wax noonu kaddu terroriste la. Am na te moom moomu waxoon kaddu googu, moo waxoon ne bu ñu demee ba egg ca ci pandaw ga, bu ñu ko nanguwul a fal, bi maanaam mu falu, daañu génne suñuy jaasi fal ko ci. Kon loolu ci boppam lan la? Loolu ay caaxaan la, mbokk yi. Kon ki nga xamante moo jiite dafa war a yemale ñëpp. Muhammad sallallahu alayhi wasallam keroog ba ndaw sa sàccee, ñu indil ko ko, am ñuy intervenir di ñaan yonent bi njëkk. Yonent bi dafa wax ne bu nekkoon ne Fatima bintu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam moo sàcc, buñ ma ko indilee ma dagg loxoom. Loolu yonent bi waxoon.
Kon xoolul kii moo ko jur, xoolul kii doomam la, xoolul kii magam la, xoolul kii rakam la. Moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëpp la yemale woon. Al kullu amaama shar'illahi sawa. Waaye tamit ñi nga xamante ne moom mooy réew mi ak niti réew mi, ñoom it am na loo xamante ne buur bi am na ko ci ñoom, mooy topp ñi nga xamante ne ñoom la Yàlla jiital suñu kanam, topp leen ci bu ñuy neex ak bu ñuy naqare, ñu topp seen ginnaaw, ndax ñun ñoo leen fal. Ñun ñoo leen fal, Yàlla moo leen jiital, Yàlla moo comp ci nguuram jox leen. Kon ñu bi maanaa topp leen te muñal leen, muñal leen te leen di ñaanal Yàlla, di leen di ñaanal Yàlla. Benn salaf, benn mag ci mag ñu baax ñi dana wax naan: su ma amoon benn ñaan boo xam ne bu ma ko ñaanee Yàlla nangul ma ko, kon dama koy ñaanal borom réew mi, dama koy ñaanal nguur, dama koy ñaanal buur bi. Ñu ne ko lu waral loolu? Mu ne nag buur bu baaxee am réew baax, waaye buur bu dëngee am réew yàqu. Kon ci noona nañu bàyyi xel bu baax a baax, mbir yi li koy faj du saaga, mbir yi du koy faj nekkul toog ci ay ginnaawi clavier di bi maanaam di saaga ak di xaste. Mbir yi li koy faj nekkul taxaw di taal ay pono, di sànni ay xeer, du loolu mooy faj mbir yi. Waaye mbir yi li koy faj mooy jàng, xam, jëfe, bi maanaam toog nag xaar ba bés ba nga xamante ne ci la Yàlla subhanahu wa taala di nattoo jaam yi, ca bi maanaam ñu tànn keneen. Boobaa kenn ku nekk dem seeti ku ko neex. Waaye nekkul loo xamante ne dañuy naan gaa ñi génne leen ngeen taal, génne leen ngeen def nangam. Loolu Yàlla santaane wu ko, ndax yàq baaxul, yàq baaxul. Islam lii la jàngale. Islam dafa ñoo jàng nañu nekk ay nit, ndax ñun ay doomi aadama lañu. Islam dafa ñoo jàngal nañu nekk ay nit yu nitee, ndax ñun ay doomi aadama lañu. Amaa nag ñoom ñi nga xamante ne ñoom la tubaab yi yar, ñoom dañ leen a jàngal ne leen yéen du ngeen ay nit, ndax yéen seeni maam ay golo lañu, ci ay golo ngeen bàyyeekoo. Te ñëpp xam nañ jikkoy golo, jikkoy golo mooy yàq, jikkoy golo mooy yàq. Réew mi jàmm mun na fee yéex a am, ndax mooy dañuy bàkkee réew mi réewam gaynde njaay, te gaynde xam nañ ne fàdd rek moom mooy liggéeyam, fàdd dong mooy liggéeyam. Kon bi maanaam nañu seetaat beneen bàkk te ñu bàyyi bàkk yii nga xamante ne bàkki ceddo la, yoo xamante ne maam yi démb yi ñoo ko doon bàkk, ñoo ko doon bàkkoo. Nañu dindi bàkk yooyu te indil ñu bàkk yoo xamante ne lislaam da koy nangu. Kon mbokki jullit, yal nañu Yàlla subhanahu wa taala defal jàmm, yal nañu Yàlla defal jàmm, yal na Yàlla teggil ñu li nga xamante ne mooy mbas mi, waame yi, yal nañu Yàlla musal ci waame yi, yal na Yàlla indil ñu taw jàmm ak salaam, Yàlla saxalal ñu gàncax, saxalal ñu li nga xamante ne mooy payteef yi. Moom subhanahu wa taala mun na ko, sañ na ko, yal nañu ko Yàlla defal. Yal nañu Yàlla barkeelal ci suñuy jëmm, yal nañu Yàlla barkeelal suñuy xam-xam, yal na Yàlla barkeelal suñu njaboot, yal na Yàlla subhanahu wa taala def jàmm ak salaam saawaan baawaan ci suñu réew ak mboolem réew yi jullit ñi. Li nga xamante ne moo lëmbee àdduna, yal na ko fi Yàlla teggi te indi ñu jàmm fu mu mun a ne, ba jullit ñi delluwaat ci seen li nga xamante ne mooy jaamu Yàlla ya nga xamante ne moom la leen Borom bi dafa santoon, ñi di ko def te fekk ne duñ ci ànd ak tiit, duñ ci ànd ak njàqare. Loolee yomb na Borom bi subhanahu wa taala, yal nañu ko Yàlla defal. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم وبارك على نبيك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.